Maa ngi lay fay bu baax a baax. Ñu bu baax.
Sidi, nuyu naa la.
Jeex na, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Tey lan moo waral teewaay bi ci ndey tànn bi nga xam ne Ndeye Gueye mi ngi koy woote?
Socé suñu grande sœur moo xewle. C'est tout à fait normal ñu ñëwal ko, rawatina ak muy événement boo xam ne doomi Géejawaay moo ko organisé, ñu dëkk Géejawaay, kon c'est normal que ñu ñëw quoi. Loolu moo ñu fi indi.
Mais ñu bëri dañ jàppoon ni Sidi mi ngi ci leneen tamit, tànn biir bi jaralu ko, tey mu jaral la nga bàyyi.
Ah non, man Lépp loo xam ne jëm na ci Géejawaay moom, wax dëgg neex Yàlla, bu ma amee jot defuma dara, damay ñëw.
relation ak Sidi Diop.
Te et puis Ndeye Gueye suma sœur la, bokk na ci nit yoo xam ne dañu ma tette bi may doog a door, jaar naa ci groupe am. Loolu rek la moo tax ma bàyyi te yëpp ñëw quoi.
Mais Sidi, kañ ngay classe Ngaaka Blindé, kañ nga koy tontu?
Ngaaka Blindé kooku sama jumeau la.
Kañ nga koy tontu?
Arrière leen.
Sëñ Fallou, wax dëgg fa Yàlla, Aziz baal ma rek sànni ci ñaari kàddu, ndax Ndeye Gueye su xewlee.
Waaw.
C'est normal ñu war a daal di ñëw.
Dafa leer.
Ndax Yàlla dafa def ni mu ko def. Yàlla ni mu ko def moom Ndeye Gueye dafa wëlbati def na moom deful kenn.
Kenn yëg, kenn yëg, kenn yëg.
Ndeye Gueye ku ko xam-xam ne
Léegi kenn saa nee dugg si ñu ni Samba Diarra na waaj di leen yëgal waa Guédiawaye yéen ñëpp. Sidi Diop yegg si na, Jibi Gueye ngi fi. Sidi Diop ak Ousmane Bongo rakkam la àndal. Jibi Gueye tamit moo ngi fi. Après dañuy déggee day dugal Kenza, bu dugalee Kenza ba pare, Samba Diarra ñëw, Jibi Gueye ñëw, Sidi Diop doomu Guédiawaye ak Ousmane Bongo doomu Guédiawaye soog a ñëw.
C'est bon pour tout le monde, j'espère. Sidi Diop, nuyu nañ la. C'est bon. Sidi, nuyu nañ la.
Maa ngi lay.
Nekk.
Maa ngi nii, namm la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi cool, maa ngi cool bu baax.
Noo dundee Bercy Dakar bi, coono gi?
Waaw, sant Yàlla, ah sant Yàlla, joué nañ ko ci jàmm, génn nañ ci ci jàmm. Donc Yàlla nañ ko fekkee yeneen at rek. Di remercier Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko réussir loo, du man maa ko réussir loo, ñoom ñoo ko réussir loo, surtout suma soppe yi ak askanu Lébu yëpp. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax.
Keroog ñu gis Sidi ci beneen facette ci li nga xam ne moo di spectacle son et lumière. Sa xol tooy na, sa xol neex na. Ñan ñoo nekk ci ginnaaw?
Waaw, ñi ngi góorgóorlu rek, ñi ngi góorgóorlu rek. Loolu yëpp dañ ko def pour bégal askan wi, dañ ko def pour bégal Sénégalais yi, parce que ça faisait longtemps defuma date bu mag fii Dakar. Donc dañ ko defoon pour bégal Sénégalais yi. Suma label nag Subatel ñoo nekk ci ginnaaw.
Nekk di ci liggéey quoi. Man moom dama ñëw rek mottali. Dama ñëw rek mottali.
Ci biir concert bi, li muy neex neex, nga defaat leneen loo xam ne dafa frappé les Sénégalais, muy hommage bi nga xam ne rendre nga ko kooku di Momy Seck, mu daal di touché ñëpp. Hommage bi nga koy def, lan nga yëg moment boobu?
Waaw, moment bu triste la, parce que aussi moom i li mu bokk ak Wally rek la bokk ak man. Sama cër bi mu am ci Wally la am ci man. Suma grande sœur la, suma mag la. Bi may mujj di dem Paris, maak moom ñoo ànduñ, daanaka ñoo waxtaan vol bi yëpp. Bi may dem ci Olympia bu Viviane, man ak moom ñoo dend. Daanaka ba Paris dañ ko waxtaan. Donc ñu waxtaan nag ci lu bari, mu conseillé ma ci lu bari.
Léegi nag damay dugal sama rakk Kenza.
Mu wax ma kàddu yoo xam ne vraiment bi ma ko waxee, après bi ma wàccee avion bi, frappé na ma. Bi ñuy wàcc vol bi, yenn bagage mi sax man maa ko téel, parce que dafa am yu mu doon wàcce, man maa ko téel parce que sama grande sœur la. Donc bu fi jógee, sama devoir bu dee nit la mooy ma aj date bi ba mu gën a sori, ma def ko. Te it nag bu ma fa yeggee, ma ne ah, tey moom il faut ma rendre hommage suma sister, parce que it bu fi rakkam nekkoon, Wally di ko def it, xam naa ne jour boobu dina ko rendre hommage. Donc moom nekku fi woon, man maa fi nekkoon, ma def ko, xam ne lii bu ma ko defee dina rafet loolu ci Sénégalais yi, dina rafet ci Faramareen yi. Ma def ko rek pour bégal Sénégalais yi, te di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jugee, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Maa ngi koy jaalewaat Sénégal gépp encore une fois.
Ñu gis tey nga génneewaat single tuddee ko Goro, ay ñëpp daal di apprécier. Matagul ay simili, mais fii yaa ngi daw, Sénégalais ñëpp a ngi daw songi li nga xam ne moom moo di clip Goro. Pourquoi Goro?
Waaw, parce que nag sëy bu naqaree goro yi la, sëy bu neexee goro yi la. Te am na ñoo xam ne seen sëy yaa ngi neex lool te seen goro yi ci jàpp. Donc moo tax ma ne xaaral ma def benn son duppee ko goro yi, parce que goro yi tamit dañu am solo ci sëy yi. Donc ñu bañ leen di fàtte, parce que ñoom it dañuy neexal sëy yi. Ki la jural doom wala ki la jural jëkkër, ki la jural jabar, kooku mënoo ko fay. Moo tax ma def son boobu jox ko goro yi. Mais gis naa bi mu génnee, même pas 4 heures de temps, les Sénégalais l'ont bien accueilli. Donc fii yaa ngi daw. Loolu la rek. Sidi moom xale la boo xam ne day liggéey pour bégal waa dëkkam. Mais yéen tamit maa ngi leen di béggee bu baax, presse sénégalaise, parce que keroog bi may tëgg fële, li ma waxoon rek, man xeebu ma leen benn yoon. Waaw, bi may tëgg fële, bàyyi ngeen yitte yëpp te amu ci kenn koo xam ne dama laa fay, da ngeen a ñëw jàpp ci te Yàlla tax. Donc yéen tamit maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Bu baax a baax a baax.
Ñu gis Goro tukkal na jamono. Mën nañu xam actuellement bu weesuwee Bercy Ndakaaru, lan mooy activité musicale ki nga xam ne moo di Sidi Diop?
Waaw, maa ngi war a dem Italie samedi incha Allah, Rimini. Maa ngi war a dem Italie. Bu ma fi ñëwee aussi, maa ngi war a delluwaat Toulouse, festival Rio Loco. Donc bu ñu fa jógee aussi, maa ngi war a ñibbi si continuer sama album. Sama album pare na, xam naa dina génn fii ak décembre incha Allah. Ñi ngi ci réunion yi pour xool ban date lañ koy génne. Maa ngi waaj tamit benn date bu mag boo xam ne dama ko war a jouer Esplanade Grand Théâtre wala bu CICES. De toute façon sama producteur Matar mi ngi ciy xool, mais lépp pour bégal Sénégalais yi la. Sama album mi ngi waaj, maa ngi waaj tamit tournée internationale incha Allah. Mais na Sénégalais yëpp waaj album bi te xam ni li single la rek pour annoncer album bi la.
Mais mu mel ni da ngay waajal album international, parce que boo seetaanee Goro, afrobeat nga daal di maye.
Dama mélangé Waaw, dama mélangé musique yu bari, mais pour l'instant album bi may waajal album national la.
Mélanger musique.
Pour dire vrai, ay mbalax moo ci nekk. Ñi ma ci defante featuring, ñi ma ci invité, mbalax la ñu way. Donc mais yooyu ay single la rek juste yoo xam ne dama ko def pour aussi xam nga wane sama bopp un peu au niveau international, mais defaguma album international.
D'accord. Ci biir loolu, ci album boobu la ñuy taxaw. Gis nañu sa frère Wally Ballago Seck mu ngi ci di waajal li nga xam ne moo di disque d'or, ba li nga xam ne moo di décesseur am sax fekk ko ci mu nekkoon ci liggéey bi. Yow en tant que ndaanaan, en tant que ki nga xam ne moo di naataangoom nga, nan ngeen dundee disque d'or boobu?
Waaw, dama koy ñaanal mu jël ko. Wax dëgg neex Yàlla, maa ngi ko koy ñaanal, di ko lancer message bi, di ko wax góor jàpp rek day ñëw. Moom mën naa am lu ëpp loolu parce que mérité na ko aussi. C'est un Sénégalais. Bu ko jëlee, man maa ko jël. Bu ko jëlee, Papa Diouf a ko jël. Bu ko jëlee, Mandiaye, Bambali, Tarba, El Hadj Keita. Bu ko Thiat Seck, Baba Meng. Bu ko jëlee, artiste Sénégal yi, Momo Dieng, Pama Sabel. Bu ko jëlee, artiste Sénégal, Viviane, Titi Aïda. Bu ko jëlee, Ousmane Bongo mi toog sax dina ci ndamu, ndax dinañ ne ah, génération ñoom Youssou Ndour, Youssou Ndour amoon na, Coumba Gawlo amoon na ci Pata Pata. Donc mais moom bu ko jëlee ci génération bi, dinañ na ah, génération ñoom Sidi de am nañ ko ci am. Donc loolu fierté la ci ñun, fierté la ci ñun.
C'est important. Mu mel ni da ngay firndeel li Omaro wax barki démb ne suba teel a Faramaare du geex, ñoom ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay ak mu ngi noonu.
On n'est pas des ennemis. Seetaan naa ko mu wax wax ju rafet, parce que en tant que communicateur traditionnel, loolu la ñuy xaar ci moom. Waaw, li tax sénégalais yëpp naw Alaaji Mansour Mbaye, loolu ci la bokk. Tey bi ma yeewoo, seetaan naa interview am, wax na lu rafet. Waaye te loolu rek la ñuy xaar ci moom. On n'est pas des ennemis. Heure neexal nag mën nañu neexal, heure yëngal tuuti dëkk bi ñu yëngal, mais bu lépp passé, man xam naa ni Wally daf ma respecté trop, te man it dama ko respecté trop.
Li ngay wax ni daf ñuy fàttali Korité ga biñ defee appel téléphonique entre Wally Ballago Seck ak Sidi Diop, mu daal di yëngal réew mi, àdduna wër nga këpp kontaan.
Un big respect qui se trouve entre nous. C'est un gars que j'aime bien et dama ko respecté, te moom it daf ma respecté. Mais nag heure showbiz, heure kaf, heure ree, heure yëngal game bi, heure jaay suñu ay produits bu jotee, dañuy jaay, dañuy def, xam nga, ba mu neex, juste tamit pour jaay, parce que ñun bu ñu defee loolu, yéen da ngeen ci gis seen bopp. Da ngay xool seen vue day gën a yokk, ñun tamit suñu vue day gën a yokk. Dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree rek. Mais bu lépp passé, il m'a respecté et je le respecte beaucoup. Te lii mu dem nii di ko yóotu ci bitim réew, ah, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko am. Waaw, ci barki borom Tuubaa bi ñu bokk, Yàlla na ko am yaa.
Sidi, qu'est-ce que ça te fait, nit ñi nga xam ne ñoo ngi la doon waxal lu bon démb, tey jii ñu tiim écran di la waxal lu baax, seede lu baax, lan la lay
Ba tey ñooy wax rek. Waaw, ba tey ñooy wax rek. Man daal démb lan laa doon wax lu baax ci laa ne ba tey. Sa nawle bii ci yor micro mi ngi ma naan léegi yaa baax, parce que loolu la xam ci man. Man du ma wax mukk lu ñaaw. Waaw, parce que suma yaay yarewu ma ko. Bu ñu ma defoon lu gën a métti, damay wax jàmm rek. Man lu rafet rek laay wax.
Tey dañuy ñëw ci événement bi la fi indi di sa relation Ndeye Gueye, parce que sa àdduna wërngal këpp jàppoon nañ ne ay noon ngeen, àdduna wërngal këpp jàppoon nañ ne ci defante ku métti ngeen nekk. Tey nga ñëw def lu rafet. Waaw.
Ndeye Gueye di sama chéri koko. Ndey ma nekk xale moom rek laa noboon. Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné mbaa du ma xoj. Non, Ndey.
Dalaa suuf papa, dalaa suuf.
Ma nekkee xale moom rek laa noboon. Léegi papa daf ma suufu, xuloo bi yëpp dañu nobante woon rek. Dama ko noboon, rusoon ko wax, xam nga. Mais nag mais Ndeye Gueye suma sœur la. Ah, may gërëm tamit jëkkëram, muy nit ku baax. Léegi léegi bi may ñëw, Papa Boy Djiné moo génn ba ci biti ñëw jël si ma. Donc mu nekk loo xam ne lu rafet la. Donc di ko ñaanal aussi carrière am bi, beneen combat bi moom, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Donc maa ngi gërëm Ndeye Gueye, maa ngi koy sant, di gërëm magam Khadim Gueye, di gërëm rakkam Cheikh Gueye, di gërëm ñoom ñaaña famille Gueye bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Ndeye Gueye suma sister la, suma chérie la, dañoo bokk Géejawaay fenn ma ñëw.
C'est beau. Lan mooy sa dernier mot?